Bismillah. Taalibe yi nekk ci mbedd mi, waaw, la ca tubaab yi wax doy na waar. Ubbil Critique yéene kaay nañu lu ci tolloo ci 16 ci ay taalibe day, waaw, seeni jàngalekat ñoo leen rey. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la ko wax. Vox Populi ne Human Rights Watch la, waaw, ab enquête boo xam ne kon da koo def de, waaye nee na lu tolloo 16 kon ci ay goney taalibe yoo xam ne day dañ leen a door ba ñu dee ci seen loxol sëriñ. La ilaha illallah. Maa la ko wax, lii bomb la, waaye bomb bi nga xam ne tam maanaam moom moo nekk ca pétrole ba day, waaw, la ñu bëgg daal mooy tourner suñuy bopp rek. Maa la ko wax ci dossier Alioune Sall ba. Ubbil Tribune yéene kaay, journal bi nañu dama ne nekkul ne procureur bi nga xam ne moo nekk ca cour d'appel gële moo war a ubbi ab enquête woo xam ne day naan day enquêtaat nag yaay booyoo ci ab mbir, waaw, woo xam ne kon ate nañ ko ba pare day wala enquête nañ ko ba pare. Di waa Inspection générale d'État kon ñoom ñoo def lu ni mel nag. Te gis nga nag ñooñee seen enquête bi nga xam ne def nañ ko day, IGE, enquête bu mucc ayib la, leer na naññ ba mel ni midi nag laa la wax, parce que procès-verbaux yi nga xam ne day ca la enquêteurs yi doon dégloo nag ñi nga xam ne kon ñoom ca boppam lañ ca woon, lu mel ni Mamadou Faye di DG Petrosen. Waaw, dama ne la procès-verbaux yaa ngi nii tege. Mamadou Faye, directeur Petrosen day xamle woon na ne mësta bokk nag ci ab réunion woo xam ne day ña ngi cay tënk di évaluer wala boog doon négocier nag naan nañ leen jël kon am kayit di am permis day daal di koy jébal waa Petrotim. DG wu Petrosen nee na mësu koo fekkee. Waaw, dama ne la Al Ousseynou Wane mi nga xam ne mooy directeur exploitation bu Petrosen day, waaw, daal dinañ xam le ne gis nga nguuru Sénégal gii daa daanu réer te ca warul woon a nangu benn yoon laa lay wax nii contrat wu Petrotim gi lée. Lii la waa ji wax. Lii lépp nag boo ko tënkee kon day mandargaal ne gis nga waa Inspection générale d'État, waaw, dama ne la def nañ seenu enquête nag, enquête woo xam ne kon wu mucc ayib la, te dee njaaxaa naay ne te ca amul parparloo dans les règles de l'art. Yéey dëgg de. Seybani Sougou ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na dama ne élément di kayit yi nga xam ne nag maanaam kon moom la waa Inspection générale d'État googee, waaw, indi yu mat sëkk la, bëri nag te ca ak ay firnde yu leer nañ. Léegi kay di jéem a enquête nag ci kaw enquête woo xam ne kon waa IGE def nañ ko ba pare, waaw, mais loolu néewal doole ak toroxal IGE la sax, di ko décrédibiliser ngir rëccal ñetti ñii nga xam ne ay coupable lañ, dañ leen a bëgg a sauver donc, parce que procureur bi nga xam ne moo nekk ca cour d'appel day, waaw, mënu fee indi dara lu bees. Déedéet, xanaa kay jéem a setal la bande des trois, mooy Aliou Sall, Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye kese. Te ñooñee dañoo tax rip nag laa la wax. Yéene kaayu dee média gi ne xam nga tey fi mbir mi toll nii nekkul di jéem a enquête wala di jéem a atewaat ci ay mbir daar daar. Li nga xam ne kon mën nañ koo def kay fi mu nekk nii ne te war koo def mooy topp Aliou Sall mi la yóbbu ko ca yoon. Loolay dëgg. Benn ñaar yëkkati waa tribunal bii nga xam ne nag mooy Haute Cour de justice day ngir ate fa Aly Ngouille Ndiaye ak président Macky Sall, waaw, ci ay mbir yoo xam ne day danoo jàppe ne war a ca am haute trahison bii. Le Quotidien yéene kaay ne coowal BBC ak Petrotim day ak Aliou Sall, waaw, Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak Mamadou Lamine Diallo ña ngay tuumaal président Macky Sall mi lé ne Macky daa wor maar day taali, haute trahison, daa wor laa la wax. Te ñooñee nag daal dinañuy xam le ne gis nga Aliou Sall day danañu ko yóbbu na CREI, maar day taali, la ilaha illallah, ndax alal joo xam ne kon daa lewul, alalu askan wi. Maa la ko wax. Vox Populi ne Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo day, waaw, daal dinañuy jël nag safara sotti ko ca kaw pétrole ba laa la wax. La ilaha illallah. Te daal dinañuy xam le ne Aliou Sall mi la danañu ko yóbbu CREI yi nag, tribunal ba nga xam ne kon foofu la ñuy yóbbu ñi nga xam ne dañoo am alal ju lewul. Aliou Sall fan la war a jëlee xaalis? Nañu fay suñuy 400 000, CREI yi lañ koy yóbbu laa la wax. Enquête yéene kaay ne waaye sul leen temboor ba day le grand déballage, waaw, Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak ña ñoo àndal day xam le nanu ne lu doy waar ndekete Timis Corporation, waaw, ak BP ca weeru avril 2017 day, waaw, la ñu signé woon daal ngir nag ñu fay leen ko transaction la 250 millions de dollars américains, lu tolloog maanaam 137 ci ay milliards francs CFA. La ilaha illallah. Ay suñuy 400 000 ñoo Abdoul Mbaye yamuñ ca de, ndaxte nee nañu amaan na tamit ca contrat ba benn clause boo xam ne maanaam dañu koo ubbi ngir wàllum payoor fii ak 40 at yàlla yeneen i nit yoo xam ni day bokku ñoog Frank Timis. Eh way Samba, suñuy 400 000. 24 heures yéene kaay ne CRD googee seen kuréel ga, waaw, nee nañu ñi ay warkat lañ, haute trahison laa la wax, parce que Macky Sall nag ay yoonu yoon la jalgati, violé le code pétrolier. Dama ne la Macky Sall mi le ba muy signé contrat yi moo ko tey, xamoon na xel ne wàllum njuuj njaaj, wàllum fraude daa am kon ca lëf la. Te gis nga Macky Sall mi le moo ko tey jël suñu réew mi kon dugal ko ci am guta goo xam ne day parce que xam na ni Frank Timis mi le daa jubul. Maa la ko wax, Macky ko tey. Sur Quotidien ne opposition bee tey yëngalaat na CREI bi le. Ah waaw, nee nañu Alioune Sall daal danañu ko yóbbu nag ca CREI, enrichissement illicite. Exclusive yéene kaay En tout cas responsable APR yi nekk ca Géejawaay gee, lenn la ñuy kookalee Alioune Sall de di wax ca ginnaawam. Nee nañ ko yow Aliou, lekk yow rek, fot yow rek, lekk yow rek, fot yow rek. Ña ngay kookalee Alioune Sall day. Waaw, naan daa foqale Alioune Sall ku guruma la. Direct Info ne en tout cas gouvernement bi day, waaw, taf yëngal di wàllum cacophonie dëgg la ñuy def ca wàllum communication ba, parce que El Hadji Amadou Kassé, Yakham Mbaye, ay miru ñing danoo daanu de ba nërmeelu laa la wax. Exclusive yéene kaa ne Yakham Mbaye day dootu ko defati. Alioune Sall mii mu doon jàppale, askan wi day amul wax ju ñaaw ju ñu waxul yaa xam ko dundee na mbay laas ne en tout cas waa IG day, waaw, justice baa ngi leen di wër de, inspecteurs yi maa la ko wax, parce que nee na ñu ne xabaar ba nga xam ne kon daa senn ca biti te warul woon a génn. Direct Info ne yorinu pétrole ba day, waaw, Nafi Ngom Keïta am na rapport boo xam ne kon daf ko denc. Libération yéene kaay ne gis nga coowal contrat pétrole yooyee, waaw, ak rapport inspection générale d'État, waa section de recherche day gendarmerie ña nga ca enquête ba. Source a ne ko section recherche gendarmerie day ak waa dig la boole ca dik procureur moo leen yónni ngir rapport bi ñuy laam-laamee kon IGE ak coowal Alioune Sall ak BBC. Waay sama ndey, journalu Daouda Thiam bi ne wooy tey mu tar tey digg ak gendarmerie kon dugg nañ ca. Abdoul Mbaye ci Direct Info ne tey ma wax leen mbir, gis ngeen site journal officiel bi day bu Sénégal, waaw, waa gouvernement baa ngay rocci ay décret 2012 yu Macky Sall signé woon, ña ngi koy génnee ca site internet bu journal officiel. Amadou Matar Cissé ci la Soleil yéene kaay, ministre pétrole, waaw, nee na xel kay dal na comme que procureur de la République ca boppam day dugg na ca ngir mbir ma leer. Li leer ba leer, Les Échos yéene kaay nee na procureur de la République sëñ Bassirou Gueye day, waaw, tey bu 3 waxtu jotee ba teg 30 minute dana jàkkaarloo ak taskatu xabaar yaa. Ndaw bomb bu rëy. L'Observateur ne beneen bomb kay la waa Banque mondiale wàccee ca kaw Macky maar day taali. Nee nañ réew mi doxul de, bokk nañ ci ñeenti réew yi nga xam ne kon dañ ñoo wàccee ci catégorie réew yi néew doole, danoo yor faible revenu. Exclusive yéene kaay ne dama ne nañ wax ci pétrole bi lee ajjuma day place de l'Obélisque, waaw, 1 million ci ay Sénégalais la ñu fa soxla tey ngir suñu coowal pétrole bi leer nañ. Alaaji, procureur de la République de kum fi mës a conférence de presse jël si nañ la, muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, muy Aïda Ndiongue wala ñoom Tahibou Ndiaye. Xaayaar na ku dégg séeréer boo paree ma ne la alaaji tëjal.